Wolof Galsen. Wolof Galsen.
Jërëjëf oustaz Mame Cheikh Lo. Xam naa Aboubacry, li ñuy indi tey ci Wolof Galsen, lu ñuy faral di dégg la ci réew mi, rawatina ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu média wala ci presse. Dañuy faral di dégg ñu am benn thème wala benn sujet wala loo xam ne xew-xew la boo xam ne xew na, ñu bëgg ko waxtaane, ñu ne dañ ciy def taxaw seetlu. Taxaw seetlu nag, man moom xaw ma ko woon, mais dama jékki dégg ñuy wax taxaw seetlu pour ngir wax ne dafa am loo xam ne xew na, ñu wax ko waxtaane wala ñu war ko xool, ñu war ko seetantal. Mu nekk ñaari waat yoo xam ne dañ ko boole, comme di tubaab di wax non composé, loolu lañ ko mën a tuddee. Léegi nag ma indi baat bi nga xam ne moom mooy jàngat. Bu dara xewee wala boo gisee dara lu la jaaxal wala nga war a waxtaane dara, li nga ciy def di xool fan la jóge, li ko tax a am, li tax ñu koy waxtaane, lan lay indi ci jeexital ak yu ni mel, loolu jàngat la ñuy def ci mbir mi. Léegi nag taxaw seetlu boobu, jàngat la ñu war a wax ne moom la ñuy def ci mbir. Dañ koy jàngat, xool ba xam mbir moomu lan moo ko tax a jóg, lan moo ko fi indi ak lan moo ko fiy jëlee. Loolu yëpp jàngat la. Taxaw seetlu nag dafa nekk loo xam ne daf ñoo dab, comme ni may wax toujours rek, kenn mooy wax dara, ñëpp topp ci wala ñu bëri topp ci.
Wérul. Kon wérul, taxaw seetlu wérul.
Man de xaw ma ko.
Waaw, mais taxaw def ci taxaw mooy ñëw toog.
Da ngay taxaw wala ngay seetlu, mais taxaw seetlu maanaam ñaari jëf yoo xam ne moom nga toftale.
Boole te waruñu ànd.
Te ci làkk wolof man gisuma si ñaari jëf yoo xam ne dañ koy toftale di ko tuddee benn baat.
Mais fee taxaw la, fee seetlu la.
Waaw, fee seetlu la, mais ñaari jëf la, ñaari jëf nga boole, maanaam jëfu taxaw ak seetlu. Xaw ma ndax dégg nga fi may waxee.
Mais est-ce que ñoom waaw, bu ñu nee taxaw seetlu, bëgg ñoo def taxawaayu seetlu?
Bëgg ñoo def.
Ni dañu si bëgg a def taxawaay boo xamante ni day nekk ak seetlu.
Waaw, moo tax ma ne la jàngat la rek. Ñaari jëf duñu bokk, maanaam ñaari verbe munoo ko def.
Ñaari fi'l.
Waaw, munoo ko def mot composé. Ñoom lañ bëgg a def comme mot composé ci ni ko français di defee, mais ñaari verbe munoo ko, munul ànd ci côté boobu.
Munul nekk, waaw. Lu wér la ci waaw.
Waaw, léegi nag jàngat la ñu war di wax. Dañuy def jàngat ci mbir, dañuy def jàngat ci xew-xew, dañuy def jàngat ci loo xam ne xew na. Waaye taxaw seetlu moom lu ñu dab la, lu ñu dab la rek. Waaw, ñu di ko wax nag ci wolof, waaye wolof moom li ma xam ci li muy wax mooy jàngat lay def ci mbir.
Saytu nag foo koy dugal?
Waaw, saytu wolof la, bokkul ba tey ak seetlu.
Bokkul ak jàngat.
Déedéet, ndax da ngay saytu, boo noppee nga def ca jàngat. Ndax tey docteur bi bu ñëwee di saytu yaramu doomu aadama, bu noppee da siy def, mën na cee def jàngat.
Léegi lëñ bët?
Ba tey bokkul ak lën bët. Da ngay dem di xool loo xam ne waaw mu déedéet, luñ ñutu wala luqutu moo mën a tolloo ak enquête.
Enquête.
Mais daal tey ngir li ma indi woon moo di ne taxaw seetlu, jàngat daal moo gën a wér taxaw seetlu.
Wala fa log. Tey loo log.
Waaw, jërëjëf Aboubacarine, am na solo macha allah. Ndax itam ni ko soxna Aïssata waxee, taxaw seetlu amut place ci ñi koy wax. Ndax taxaw yow mënoo taxaw lu ne kat ne jonn nga bëgg koo seetlu, koo koy seetlu ji, kan ngay seetlu ji loolu? Moo tax wax boobu wérut. Léegi nag comme ni mu ko waxee, dañ ci mën a ànd bu baax, ndax dafa am ñoo xam ne nii danoo lu mu dugg rek indi cee fa kaf wala ni nga ko ne ni mu la neexee.
Non, kafuñu sax, dañ jàpp ni ñoom loolu olof bu wér la.
Waa déedéet, ni mu ka ko njëkk a wax daa seetlu ko neex rek, mu wax ko taxaw seetlu. Léegi waaw, dañoo jël lu la neexoon, mais taxaw seetlu fu mu am.
Jël lu la neex wax. Mais wérul quoi.
Bu ngeen demee bay taxaw kañ yéen a taxaw seet sax moo gën a, mais seetlu ji, xam nga gars yi duñ wax taxaw seet, taxaw seetlu ji ñu ciy dugal moo indi jafe-jafe.
Kon lu waru woon ñëw.
Waaw, lu ji moo ko gën a yàq nag. Waaw, ndax tey càmbar mën na am, comme ni nga wax saytu yooyu yëpp mën na am, nan taxaw saytu mbir mi.
Lu ñutu.
Lu ñutu sax ba benn comme doo ko mën a jegee léeg lii day sori, day soreeg lii li mu bëgg a wax da koy sori, ndax lu ñutu ba tey itam dafay sori, moo tax.
Day nekkaat ay gas yu xóot daal.
Waaw, taxaw seetlu daal Ñi ko jëloon di ko làkk ci baat yu teew yi, nan ko jël ñu delloo ko fa mu newoon, ndax bokku ci suñu olof.
Tey daa mel ni déggoo nga ak soxna si de. Tey déggoo ngeen de.
Am na fu mu may xaar, xam naa fi mu toll nii.
Taxaw seetlu daal wérul.
Waaw, wérul daal, wax dëgg.
Taxawaayu seetlu it wérul.
Wérul de.
Waaw.
Taxaw seet mu tane na.
Ndax seetlu tey bu ma am na ñoo xam ne tey bu ma doon wax ak yow, ma wax la dara loo xam ne yow neexu la, nga ne ah man lu tax nga may wax la, ma ne la dama la doon seetlu rek.
Moo xaw a
Mooy dama la doon testé.
Waaw. Waaw, léeg-léeg mën nga wax yi tamit yow seetlu nga lii ne ci ordinateur bii ndax baax na wala déet. Seetlu nga ko. Mooy ndax xool nga ko bu baax.
Kon daal taxawaay bi moom warut a am.
Waaw, taxaw bi moom ci boppam man moom mooma si.
Même seetlu ji sax daa warta dugg sax.
War a dugg foofu.
Gis nga tey jii nii, même ordinateur yi boo naan ndax seetlu nga ko, di ko wax ak ki nga jàkkaar lool, dafay sori. Ndax seet nga ko rek moo gën a wër. Seetlu mooy am nga koo wax ba mu wan la.
Ah, mën nga ko dem seetlu ji.
Seetlu.
Boo nee seetlu rek day créer, da lay indil beneen nit, dootoo nekk Waaw, rax nga ci.
Dañ ci rax leneen daal. Mais seetlu tamit mën na doon yow tamit nga seetlu mbir mi.
Déedéet, mën naa ne nit yow kii wax mën na ko seetlu. Kii wax.
Seetlu ko seetantal.
Xaaral.
Yow koo koy seetlu, ki nga jàkkaar lool mënoo ko am, mënatulaa seetlu lenn, da lay seetal rek.
Seetlu xam nga mooy remarqué. Dafa am benn seetlu boo xam ne dañ lay laaj ndax remarqué nga lii, yow seetlu nga lii bu baax.
Xam nga tey jii
Seetlu nga ko.
Bokkul ak dem seetlu ji.
Tey jii nii.
Bokkul ak dem seetlu bi.
Non.
Seetlu dem seetlu bi.
Saa boo taxawee Aboubacar mii seet ndax seet nga ci li ci ordinateur bi rek moo gën a yanu maanaam ndax seetlu nga ko.
Xaaral.
Seetlu toujours dafay indi keneen ko dugg. Lu ji il faut ñu génne ko ci bëgg.
Déedéet, xaaral.
Waaw, léegi nag tey du sujet bi.
Du sujet bi, mais ba tey déedéet, ba tey ubi u boobu Waaw, seetlu boobu muy wax, u boobu nga xam ne dafay nekk pronom personnel, day dellu si waat ci ki koy def.
damay bañ ngeen yàq jëlal émission.
Bokkul ba tey ak seetlu bii may wax. Seetlu bii may wax moom.
Ah, seetlu bi.
Ubi ca la bokk.
Waaw.
Lu ji ca la bokk.
Léegi loolu dinañ si ñëwaat, jëlal note.
Bokkul.
Après mu nekk samedi bi di ñëw.
D'accord, incha allah.
Waaw, parce que wolof wolof am na lu mu log de te yàbbeeku ko. Xam naa maa ngi nuyu ñi ñuy bàyyi xel yëpp. Di leen wax ni ngeen ñuy dégloo sur la 88.6, 95.2 Touba, 94.6, 4, waaw, 94.6 fële ca Louga. Noonu ngeen ñi amee tamit fii ci Dakar 88.6, waaye noonu ngeen ñi amee ci xarala yu yees yi ci Jant bi TV. Bu ngeen tàppee Jant bi TV di ngeen seetaan émission bi en direct. Ñi ñuy bàyyi xel, maa ngi nuyu madame Ndaw Sacré-Cœur, madame Dieng Gibraltar, madame Ndoye Jàmmalaay, maa ngi leen di nuyu. Mère Seck yaay ñetti rajo yi, ñu ngi koy nuyu.
Di nuyu Oustaz Mohamed.
Mohamed Gueye Laay, ñu ngi koy nuyu, ne woon na ne dinañ teew. Waaw, ngañ tamit maa ngi koy nuyu. Xam naa temps yi dama koy bañ a teqantal ci yenn yi muy nekk, moo tax ñu koy rus di ko teg pression, ñu ngi ciy jéggalu. Ñu ngi koy nuyu ngañ seen lu baree bari. Dañuy dem opinion bu jàppande ah.